Am itam nag hadis boo xam ne muhaadatu alxadawiya waxan muhaadata alxadawiyati annaha sa'alat Aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min kulli shahrin thalathata ayyam qaalat naam. Fa qultu min ayi shahri kaana yasuum qaalat lam yakun yubali min ayi shahri yasuum rawahu Muslim. Muhaadatu mi dafa laaj soxna Aïcha ne ko ndax yonante bi daana woor ñetti fan ci weer wu ne? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana ñetti fan yum daan woor? Mu ne ko amutoon paal ci ana yéen ñetti fan la, dadaa woor rek ñetti fan ña. Mel ni nag hadis boobu moom la waa Malik ñoom sukkandikoo ba ñetti fan ñoom tëkkuñu ko ci ne yeela mbaa yeela. Teewul nag hadis yu bare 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 bari ràññeel al ayyaam al biid yi ñu waxoon léegi. Woor ñetti fan ci weer wu ne mel na ne jafewut te dañ koo feddali lool lool ba daanaka Abu Hurayra ak Abu Darda ñoo xaw a daje ci nañ nettalee ak nañ waxe. Ndax Abu Hurayra dane awsaani xalili sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin siyaami salaasati ayaamin min kulli shahr wa rakxatay duha wa an uutira qabla an anaam muttafaqun alayhi. Abu Darda ne awsaani xabibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin lan adahahunna ma xishtu bi siyaami talaasati ayaam min kulli shahr wa salaati duha wa bi an la anaama xata uutir rawahu Muslim. Abu Hurayra dane sama xarit ba dama dénkoon yett, ba ci jëkk mooy di woor ñetti fan ci weer wu ne, ñaareel ba di julli ñaari rakka yoor yoor, ñetteel ba di wetar bala ma tëdd nelaw. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Darda it ne sama soppe ba dama dénkoon yett yoo xam ne li feek maa ngi dund duma leen bàyyi. Ba ci jëkk mooy woor ñetti fan ci weer wu ne ak julli yoor yoor ak bala ma tëdd wetar. Am na itam hadiisu Abdullah ibnu Amr ibn al-As mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sawmu thalathati ayaamin min kulli shahr sawmu dahri kulli muttafaq. Ne yonent bi nee na woon woor ñetti fan ci weer wu ne mi ngi mel ne woor jamono jëpp jëpp jëpp, boo ko defee rek mel ne ne sa jamono jëpp woor nga ko. Nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañ ko sib bañ kaa def moo gën. Ba ci jëkk mooy am bis wala weer woo xam ne danga warlu di ko woor saa yu ne, mel ne nga warlul Yàlla alxames ju ne nga woor ko, mbaa altine ju ne nga woor ko, mbaa nga warlul Yàlla weeru gàmm wu ne danga koy woor, mbaa nga warlul Yàlla ne at mi yëpp yëpp bis yi nga xam ne ñoom nga suñu te woor rek ñoom nga ci bàyyi. Warlu googu day nuru lu baax loolu, waaye dañuy bañ boo xasee warlu woor bis sàngam saa yu ne mbaa weer sàngam saa yu ne mbaa lu ko nuru, danga ko di def léeg-léeg def koo xam ne sa xol seddu ca. Warlu ga nga ko warlu woon rek moo tax nga àgg ca, mënoo ko ñàkk def, waaye doo ci ànd ak xol bu sedd, doo ci ànd ak xol bu tàlli. Nga xam ne kon bu ñu nee sopp nañ alxames ju ne boo ko mënee woor ko, mbaa altine ju ne, mbaa ñu ne sopp nañ weeru baraxlu mbaa weeru tam xarit wu ne nga woor ko itam, bokkut ak nag nga warlu ko. Boo xasee warlu te daal di mel ne weeru koor doo ko sañ a bañ a def, te lu bari nga àgg ca warlu ga nga ko warlu woon rek tax doo ko mën a bañ a def, waaye sa xol moom du ca sedd, doo ca amuk tàlli. Loolu nag lañ cay bañ. Kon li gën rek mooy nga yaatal sa bopp rek, am yéene daal bu àggee ci Bisu altine mbaa bisu alxames mbaa beneen bis boo xam ne taamu nañ ko ko woor, ngay ñaan rek boo ca àggee man koo woor, woor ko te bañ koo warlu nag, nga xam ne day soppiku waru gar ne weeru koor ci yow. Man nga caa teg woor bisub gàmmu ci nun ñi nga xam ne nooy gàmmu ak di fonk gàmmu, bis boobu taamu wuñu ku ko woor. Ba tey nun ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuuba mën na noo limaale bisub màggalu Tuuba, ndax ndegam sëñ bi dafa digle lu waay man ci xeeti ganale di tàmbalee ganaar ba ci gëléem na ko ko defal ci bisam boobu. Day mel loolu kon mënta ànd ak woor, day mel ne kon wan gannaaw nganale googu moom daal daa mel ne bis boobu mënta déggoo koor. Kon nun ñi koy def say boo rek nu ci moytoo koor. Nga teg ca di gane ji nit ba noppi yóbbaale koor te fekkutoon nga wax ko ko bu ngeen déggoo ca. Di gane ji nit mu lay waajal teraanga lum la ganalee nga dem yóbbaale koor daal bett ko, taamu wuñ ko. Boo ca waxtaanee moom nag ba mu xam ne koor ngay àndaale moom baax na. Ba tey ku amee bor ci koor lañ gën a taamu mooy nga fay bor ya ba noppi door a woor nag kooruk naafila. Teewul nag man nga amee bor ci koor ba noppi te du tee nga woor kooruk naafila, ndax dañuy wax ne boo amee bor ci weeru koor lañ gën a sukkandikoo ci yoonu Maalik moom mooy bala laa fay gaa war dëgg-dëgg nga àgg ci weeru baraxlu wa ba mu des fan yu toll ne ya nga xam ne moo tolloog bor ba nga amee. Li fe nga àgg ca booba rek kenn du la géttan ci fay bor ba. Kon nag soo amee bor ci weeru koor wi te bëgg a def juróom-benn fan yooyu nga xam ne moom lañ def ci weeru korite wi nañ ko waxee woon léegi, man ngaa def juróom-benn fan yi door a fay bor ba ci wax ji gën a wóor. Am na ñu naa nag boo fayul ba noppi door a def juróom-benn fan yi doo am lañ ca diggee, waaye wax ji waaye daal lañ gën a sukkandikoo mooy ah kay man ngaa def juróom-benn fan yi ba noppi door a fay bor boo amee woon ca koor ga. Nu far ci teg sart yi tax boo dee tukki mën a bañ a woor. Sart bu njëkk ba mooy tukki bi na mat dox bu wàññi 72 kilomètres mbaa 83 kilomètres mbaa daal ñu wute yi amee lim ba nga jàpp ne moom moo tolloog doxub wàññi na tukki ba mat loola. Su fekkee nag la ngay tukki matul loola, nga jàppoon rek ne kuy tukki sañ naa bañ a woor ba teelaa woor it fay rek moo la ci war, waaye kenn du la alamaan. Ñaareel mooy tukki ba nekk tukki boo xam ne sañees na ko bañ a doon tukki mooy Yàlla. Bu tukki ba nekkee tukki mooy Yàlla moom kooka du saña bañ a woor. Su wóorul rek war a boole fay ak fay alamaan boole ci. Ñetteel nag mooy mu amoon yéene bañ a woor naka jekk ci guddi ga, waaye su fekkee xasoon na dogu ci ne day woor, bu nekkee ci tukki ba lay tax mu sañ a dog rek mooy mu dem a dem ba sonn coono boo xam ne mënta ñàkk dog mu door a dog. Ñeenteel mooy na tàmbali tukki ba laata fajar di fenk, nga xam ne laata fajar di fenk dana fekk mu àgg ca fa nga xamee ne sañes na faa tàmbalee wàññi julli yi. Bul fàtte ne jàngaloon nañ la bara ba nga bàyyi ko di tukki ana fan mooy fa nga xam ne boo fa àggee tàmbalee wàññi julli ya. Dañuy sart nag tukki bii nga xam ne ci ngay saña bañ a woore nga tàmbali tukki ba laata fajar di fenk, nga xam ne da nga àgg ci fañ saña tàmbalee wàññi julli ya laata fajar di fenk. Nga seetlu ne loolu nag ci bis ba nga xam ne ci la génne di tukki la ñuy sart loolu, waaye duñ ko sart ci bis ya ca des.
Ba tey naafilay Ramadaan yi lu mata fonk la. Waa Maali nag dañuy wax ne su fekkee ne soo jullee yow rek bañ a dem ca mbooloo ma ci jàkka ja,
Doo tàyyeel, te it nekkoo kilifa goo xam ne sa ñàkk a dem day tax nit ñi bañ a dem. Kon yow nga beru naafila yow rek moo gën nga dem ca mbooloo ma. Bu fekkee nag boo demul rek mbooloo mi daal di tàyyee la dem, wala sax yow ci sa bopp soo demul ca mbooloo ma doo sawar, mën naa am sax doo naafila, kon demal ca jàkka ja ca mbooloo ma. Teewul nag am na ñoo xam ne yaxu addisi bee wax ne man qaama maa imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla, ku ànd ak ilimaan ci julli ga ba mu noppi ñu bindal la tuyaabay ku fanaanee julli guddi googee. Loolu tax na ñu bari di taamu dem ca jàkka ja ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal. Su fekkee na danga bëgg julliwaat yeneen julli niki naafile yi ngay gis ci téere Sëriñ Suhaybu mbaa yeneen, nee nañu mën nga bu ilimaan dee wetar nga ànd ak moom ca rakkab wetar ba, waaye nag bu sëlmalee yow nga bañ a sëlmal jóg teg ci ab rakka dal koy tollanti, kon dal ne doon ñaar, kon ànd nga ak moom ba mu noppi te it tollanti nga rakka wetar ba, nga xam ne kon ba léegi mën ngaa def nag julli ya nga bëgg a def, daldi wetar nag benn rakka. Loolu nee nañ mënees na ko. Ndegam nag yaa ngi doon dégg boobu tey ñu naa ko def nangam fay rek moo ko cay war, waaye alamaanu koor du ko ca war. Léeg-léeg ñu ne war naa fay ba noppi fay alamaanu koor boole ci, kon warees naa xamle lan mooy alamaanu koor ak lan moo koy waral. Kafaara maanaam alamaanu koor ci cosaan dafa nekkoon yett, waaye benn bi muy goreel ab jaam moom moo mel ne amatut léegi. Yaar yi des nag mooy lele. Lele bi mooy 60 miskin mbaa nga ne rek 60 ñu loru, kenn ku ne nga jox ko ab liibar. La ca xaw a jafe nag mooy faaw nga matali lim bi muy 60 yi, doo mën a boole nangam ci ab lim jox ko kenn mbaa ñaar mbaa ñett, faaw rek nga matale limu 60 yi kenn ku ne ab liibar. Ñaareel ba mooy benn bis boo war a fay alamaanu koor nga woor la ko yaari weer yoo xam ne day sësaloo, boo ci dogee tey ko rek war a tàmbaliwaat. Nga xam ne boo amee woon ñaari fan ñoo xam ne bu ci ne war nga koo defal alamaan, da ngay woor yenti weer yoo xam ne faaw yaar yee day sësaloo, yaar yee sësaloo. Bu la neexee nag boo wooree yaari weer muy alamaanu benn bis nga noppalu nag door a tàmbaliwaat ci yaari weer yi ci des.
Am na juróomi sart yoo xam ne ñooy tax alamaan ba war. Ña nga xam ne itam ñoom la alamaan bay war, boo kon wàññi ci ay benn benn daañu mat 7. Am na sax nu ñu koy teqalee noo xam ne benn benn yooyu daañu dem ba mat 10. Sart yi tax alamaan a war ba ci jëkk mooy dog koor ga amee ci weeru Ramadan. Jàppal ne koor gu bokkut Ramadan lu mu war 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 ku ko dog itam du tax alamaan war la ca. Ñaareel ba ka dog tey ko, koo xam dafa fàtte woon rek ba dog te su ko alamaan. Ñetteel ba mu coobarewu ko, ku ñu forcé ba mu dog alamaan du ci am. Ñeenteel nag mooy xotti ormay koor ga, koo xam ne dog na waaye jubluwutoon a xotti ormay koor gi, daa jàppoon ne sañ naa dog te teg ko fu wér ba tax mu dog, alamaan du ca am.
Juróomeel bi nag mooy mu xam ne loolee mu def muy dog koor ga lu araam la. Bu doon koo xam ne dafa miinut mbir lislaam di ci door a dugg, xamutoon ne loolee mu def lu araam la, du am alamaan. Mel ne mu jote caag commissaire xamutoon lu araam la, kenn du ko ci alamaan. Boo dee wàññi nag benn benn yi nga xam ne ñoo war a fay alamaan boobu, dañ ne mën naa dem ba ci 10 ci teqale. Man ngaa jëkki ku woor ba noppi dem joteeg jigéen ca sawukaay ba. Nañ ko waxe woon, bu joteeg koo xam mënees naa joteeg moom, doon ci sax lam joteel day bahima niki am xar wala bëy, bu dara génnut it ndegam moo ko tey rek, xam ko xamaatoo ko, kenn forsiwu ko ca, day fay ba noppi fay alamaan boole ci. Ñaareel ba mooy koo xam ne da koo tey génne man yu, moo xam ci laalante ci yaram la wala ci leneen, doon ci sax xalaat xalaat bu yàgg la wala xool xool bu yàgg, bu man yu génnee rek mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko. Lu may nag lu ko dal du ko daawul dal, lam xamoon ci boppam mooy bu yàggalee xool mbaa xalaat it du tax man yu génn, bi yoon nag far man yu génn. Am nañu ne kon alamaan du ko war, fay rek koy war. Am ñu ne itam faaw alamaan war ko.
Ñetteel ba mooy wàcc yéene yu kooram. Bu yéene woon nag ci guddi gi daal di koy wàcc laata fajar di fenk, mu dellu ko yeesalaat te wàccaatu ko moom dara nekku ca. Waaye nag su wàccee yéene ja ci gannaaw fenku fajar mënatu koo dabooti, koor ga yàqu na, mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko rek. Ñeenteel mooy bu awale ci gémmiñam, moo xam lam ci awale lu ruy la wala lu ruyut, niki ab dërëm mbaaw xeer, ba mu àgg fa ñu waxoon ne bu fa àggee rek koor ga dog na. Bu dee lu ruy bu àggee ca boli ga, bu dee loo xam ne ruyut bu àggee ca bàq ga, lu mu jaarale ci gémmiñam ci loolu rek koor ga dog na, ba noppi itam mu war a fay alamaan ndegam moo ko tey. Mu wuuteeg lu mu jaarale woon ci ab noppam mbaa lu mu jaarale feneen fu bokkut ak gémmiñ, loola bu dogee koor ga itam du tax alamaan war ca, ndax dañuy jàpp ne lu mu jaarale ci gémmiñ ga nam ci amee bànneex du ci amee bànneex ci leneen lu mu jaarale fu bokkut ak gémmiñ. Juróomeel mooy mu wóor ko ne dog gi koor gi araam na, umpale waru kafaara ga daal moo tax mu songu def lu araam li muy dog gi, waaye wóoroon na ko ne dog gi moom lu araam la, faaw mu fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Ke nga weesu woon daa umpale woon araamuk dog ga, mel ne ku door dugg ci lislaam te yeggute jaxasoog waa lislaam, waaye kii moom xamoon na araamuk dog koor ga, lam umpale woon kay mooy waruk fay alamaan bi. Juróom benneel mooy mu tey ko waccu ba noppi nag am lu mu ca wann, doon ci sax wann ga ci rëcc la, du tee alamaan war ko ca. Su waccoo wacc moo xam ne moo ko tey moom ba noppi am lum ca wann, la mu ca wann mu tey ko ak mu ñàkk koo tey xam na ko rëcc ñoo yemoo. Waaye nag bu fekkoon ne fàttee tax, mu ne daa fàtte woon ne ci koor la nekk moo tax mu wann lam wann ca wàccu ma, kon moom alamaan du ko ca war. Moo tax mu naa fa takfiiru fi suuratayni al amdi wal xalabati la in ibtalaxahu naasiyan. Juróom ñaareel mooy mu tey ko soccoo lu mel ne xotti garabi koko wala xotti garabu saytoon. Ci ay jamono am na ay jigéen ñu ko daa yéey, ku ko ci yéey nag loolee nga xam ne mooy ndox ma nga muucu ko wann,
Doonte sax ak rëcc la, du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Aljawsaawu daañu ko saraa di wax naa xisharun tuttaxazu min usuli shajaril jaws yastaamiluha baadu nisaayi ahlil maghrib. Am ñu koy saraa di wax naa aljawsaawu xisharun tuttaxazu min shajari saytuun. Takk-takk bi daal mooy xott yooyu bu ko sexee di ko yëy, mel ne ko koy soccoo ci bëccëg bi, bu amee lum ci wann ci kaw tey mbaa da ko rëcc, dana fay ba noppi ñu alamaan ko. Mu wuuteeg nag su fekkoon ne fàttee tax, su fekkoon ne fàttee tax moom gis ko ci alamaan. Moom lay takk naa wa xaasilul fiqhi annahu in taxammada al istiyaaka biha nahaaran kaffara fi suratayni wa huma ida btalaxaha amdan aw xalabatan la nisyaanan, wa in istaaka biha nahaaran nisyaanan wa wasala shay'un minha lil jawfi fala yukaffiru illa ida btalaxaha amdan la xalabatan aw nisyaanan fal qadaaw faqat. Juróom ñetteel mooy ko taawil, maanaam ko jàpp ne sañ naa dog kooram fekk nag fa mu ko teg dafa dëgërut, day fu yamaaye yamaaye, mel ne koo xam ne gis na weer wi mu wóor ko ne weer waa nga nee, ba mu ko waxee nag àttekat ba nanguwut ay waxam, mu daal di jàpp ne kon bu àttekat ba nanguwul ay waxam rek woor waru ko, mu daal di bañ a woor, kooku day fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Ndax juróom-ñeenteel mooy koo xam ne am na siburu su ko daan def ay jël di ñëw ak a ñëwaat, wala bu dee jigéen am baax muy regal boo xam ne daana ko faral di dikkal, mu jàpp nag nam ko daan dikkale, ba mu àggee ci bésub koor mu ne tey jii moom duma woor ndax jël bu ma daan dikkal bis ne tey la ma daan dikkal. Mbaa bu dee jigéen ji mu ne bis ne tey laa daa gis baax te xam naa ne faaw daa koy gis rek, kon duma ci woorante. Ñooñu ñaar ko ci xam ne loola tee na ko woor, tey fay ba noppi ñu alamaan ko, doonte sax bu dee boroom jël ba nam ko fooge woon noonu la ko gisee, wala bu dee boroom regal ba noonu la ko gisee it tutee rek mu fay ba noppi ñu alamaan ko. Rawante na kon nag bu gisut lam foogoon. Bi ko fukkeel te moo ci mujj nag, ku dogu ne tey jii daay tukki, daal di jàpp ne kon ndekam dogu na ci ne day tukki rek sañ naa bañ a woor, daal di bañ a woor nag ba noppi farul dem ci tukki boobee, kooku faaw mu fay ba noppi ñu alamaan ko, ndax dañuy jàpp ne fa mu jàpp dafa dëgërut. Dog ga mu dog koor ga bu fekkee ne fàtte rek la ñuy wax juubu, mbaa ñàkk xam araamuk dog ga, mbaa da ko rëcc, mbaa dafa taawil, maanaam jàpp ne sañ na ko te fam ko teg moom dëgër, yooyu yëpp fay rek moo ko cay war, waaye alamaan du ko ci war. Mu misaal nag saye boo teel a jàpp léegi li ñu tudde at tawilu al qaribu ak at tawilu al baidu, maanaam taawil gu sori ak taawil gu jege. At tawilu ci boppam rek mooy loola la muy wane ci kaw nga bàyyi ko jàppe ko neneen ca biir. Bu ñu waxee nag baatub at tawil fii njortu rek lañ ci jublu, njortu lañ ci jublu. Bu dee njort loo xam ne am na fu mu ko teg fu dëgër a dëgër ñu tuddee ko at tawilu al qaribu. Bu dee nag njort loo xam ne amul fu mu tegu mbaa fa mu tegu dëgërut ñu tuddee ko at tawilu al baidu. Tax mu naa wal muraadu bihi huna ad-dannu ay dannu ibahatil fitri wa qaribuhu mastanada ila amrin muhaqqaqin mawjud wa ba'iduhu mastanada ila amrin mawhumin Xayri muhaqqaq. Kon da ngay wax ne saayu dogee kooram mbaa gannaaw ba ngànt la deñee mu waroon a bàyyi lekk ak naan, moom nag mu jàll rek di lekk ak naan, wala sax mu far bañ a woor, lu mu ca def te teg ko ci kaw njort loo xam ne fu wóor la tegu, loola kon fay rek ko cay war, waaye alamaan du ko ca war. Loolu nag misaal na ci yu bare bari. Bi mu ci njëkk a wax mooy mu dog kooram ci kaw loo xam ne fàttee tax, li ñuy wax ci wolof juubu. Moom juuboo xam nga ne dañoo waxoon ne saa yu ko fàttalikoo daa daal di war a bàyyi lekk naan. Moom nag mu jàpp ne ndegam xës na lekk mbaa mu naan ba day fay rek, moom mën naa jàll di lekk ka naan. Jàll googee mu jàll di lekk ka naan du tax ñu alamaan ko ndax fam ko teg. Wala ñu forcé ko ba mu dog kooram, gannaaw bu forcé ko dañee nag àtte ba moo doon mu bàyyi lépp lu yàq koor. Moom nag mu jàpp ne ndegam forcé nañ ko ba kooram yàqu faaw day fay, sañ naa jàll rek di lekk ka naan. Ba tey loolu dañ koy jàppe tawil ko am fu mu tegu ba fay rek koy wara, waaye alamaan du ko ca war. Wala mu bàyyi ko ci tukki waaye agsi na te fajar fenkut, xam nga ne kon nekkatul ci àtteb tukki ndax moom ñibbisi na te fajar fenkagut, waaye rek mu jàpp ne am na sañ-sañu bañ a woor ba tee koo woor, ba tey kon nee ñu kenn du ko alamaan. Wala muy tukki tukki boo xam ne matul doxub wàññi, te dañuy sart ci tukki ba ñu sañ a bañ a woore mu mat doxub wàññi, waaye moom mu jàpp ne rek ndegam tukki lañu wax te mi ngi tukki rek am na sañ-sañu bañ a woor ba mu tee koo woor, ba tey kon kenn du ko alamaan. Wala mu gis weer wi mu feeñ ci bëccëg bi, mu jàpp ne buñ gisee weer wi ci bëccëg bi dañ koy delloo ci guddi ga weesu, ba tax na kon moom fii mu nekk ci bëccëgu korite la nekk, te xamul ne ci yoon su weer wi feeñee ci bëccëg bi dañ koy moomale guddi gee di ñëw, nga xam ne bëccëg bi nga toll ba tey yaa ngi ci koor gi, feeñ gee mu feeñ dañuy jàpp ne guddi gee ngay séentu muy ñëw ca kanam moo ko moom. Waaye nag ku jàpp ne guddi ga ñu weesu moo ko moom ba tax mu daal di war it tàmbale lekk ka naan it, fay rek koy war, alamaan du ko ca war. Wala mu amee janaaba ci guddi gi, sanguwut sanguwut ba far suba jot,
Mu daal di jàpp ne ndegam sanguwul ba suba jot, bu wooree itam du baax, mu daal di bañ a woor. Ba tey loola fay rek moo ko cay war, waaye alamaan du ko ca war. Wala mu nàmpatalu ci bëccëg bi, daal di jàpp ne hadis ba nee na woon ahjama alxaajimu wal muxtajimu, kay nàmpatalu ak ka koy nàmpatal ñoom ñaar ñëpp dog nañu seen koor. Mu déggee ko ne kon ndegam nàmpatalu na rek amatul koor, saye boomu lekk ka naan di wéy te fay bis boobu. Hadis boobu ni mu dikkee waa Malik moom jàppiwuñ ko noonu, dañoo jàpp ne daa bëgg wax ne kay nàmpatalu ak ko koy defal nàmpatal ga ku ci ne ku ca moytuwul rek dog kooram te du ko tey, ndax kay def nàmpatal ga bu dee day muuc deret jaag gimiñam, loola mën naa rëcc kooram dog. Ka ñuy defal nàmpatal ga it bu deret ju bari génnee ci yaramam mën na koo yóbbi ak néew doole ba mu dog kooram. Ñoom noonu lañ déggee hadis boobu. Moom nag mu jàpp ne ndegam nàmpatalu na say boomu jàll lekk ak naan ndax kooram baaxatut.
Ba tey buñ amoon 29
Ci weeru baraxlu asamaan si lëndëm, mënees ta xam dara ca weer wa. Bañ demee nag ba ca bëccëg ba ñu yëg ne weer wi kat feeñoon na, nga xam ne kon dañoo war a jàpp bañ a lekk bañ a naan te fay bis ba. Koo xam ne nag moom daa jàll di lekk ka naan ndax jàpp ne moom ndegam xamuñu woon dara ci weer yi ba dañ koy fay rek, sañes naa lekk ka naan, kooka kenn du ko alamaan ndax dëgër bopp taxut, dafa jàppoon ne rek sañes na ko.
Saa yu dogee mbaa mu ñàkk woor te fam ko teg dëgërut, loolu moo tudd at ta'wilu albaidu. Moom day fay ba noppi ñu alamaan ko boole ca. Mu misaale ko li nu waxoon léegi, ku gis weeru koor wi ak bëtam, bam ko waxee nag kilifa jullit ña nanguwu ko mbaa àttekat nanguwu ko, mu jàpp ne kon ndegam nanguwuñ lam wax ba kenn du woor, kon moom itam mën naa bañ a woor. Kooku su wóorul rek day fay ba noppi ñu alamaan ko, ndax ndegam bëtam la ca teg moom faaw war naa woor. Mu teg ca koo xam ne dafa am jëlub siburu wala jëlub asma, ci misaal bu ko daan dikkal, ñu àgg nag ci bis boo xam ne ci koor gi jàpp na ne ci la ko jël bi dikkale te du ko mën a boole koor, tax mu daal dogu ne moom du ci jàppante koor, day bàyyi bañ a woor. Mook jigéen ju xamoon na ko dikkale li ñuy wax reegal, ñu àgg ci bis mu ne tey du ma woor ndax xam naa ne tey jii ci la sama deret daan ñëw te dana ñëw. Ñaar ñooñu koo ci xam la nga foogoon na nga ko foogee noonu la amee, du tee nga fay ba noppi ñu alamaan la, rawante na nag la nga foogoon sax farut amee na nga ko foogee woon. Mu teg ci jëw, bu alquran ne bu kenn ci yéen di jëw moroom ma ndax daa mel ne kuy lekk aw yàppam, moom nag mu woor jëw moroomum nitam rek, tax mu daa jàpp ne moo ku lekk yàppam ñooyemoo ba kooram dog na, tax mu jàll lekk ka naan, dañu jàpp ne war naa fay ba noppi ñu alamaan ko. Jëw moom dëgg-dëgg daa bon, bañ misaale ko rek lekk yàpp ko muy jëw, waaye taxul nag mu doon ko dëgg-dëgg ba ku woor bu jëwee rek jàpp ne kooram dog na. Wala mu dogu ne moom bis bii faaw da ci dem tukki, ndegam nag dafa dogu ci tukki rek mën naa bañ a woor, fekk na déggagut sart ya nga xamee ne bu ca dajee mooy tax mu am sañ-sañu bañ a woor, waaye rek mu bañ a woor. Bu ca boolee tukki day nga xam ne mu ko dogo woon noonu la ko defee, kon alamaan du ko ci war. Waaye nag bu fekkee ne daa dogo woon ci ne day tukki ba du woor, farul dem nag, kon moom faaw ñu alamaan ko. Waaye nag fekkee nam ca dogo woon noonu la tukkeem, dañuy jàpp ne ta'wilul qarib la, maanaam daa jàpp ne lii sañ na ko te fam ko teg itam dëgër na. Te fam ko teg itam dëgër na.
Ku amee borub koor nag dañuy taamu mu gaaw koo fay, ndax xamut kañ lay génn àdduna. Teewul nag lañu tuddee sàggan ca fay ga ba muy indi alamaan moom nañ ko waxe ak jàppandal lool la, ndax dañu ne bor boo amee ci weeru koor li fekk ngay àgg rek ci baraxlu wa ca topp ba dese fan yu toll ne ya nga amee ci bor, kenn du la jëtan ca fay ga, kenn du jàpp ne itam sàggan nga. Boo àggee nag ci baraxlu ba mu des fan yu toll ne la nga amee woon ci bor te tukki woo wéradi woo amoo benn ngànt, te fayoo nag ba baraxlu jeex weeru koor duggaat, dañuy jàpp ne kon nag léegi sàggan nga, pay ga wàccu la, te nag booy fay na nga ci boole alamaan. Alamaan bi diisut mooy bis booy fay bu ne nga joxe ab liibar jox ko koo xam ne loru na ca, mel ne liibarub ceeb mbaa liibaru pepp ndegam Ceeb ba da koo jafe. Man na bis bu ne bu xëyee woor di fay rek daal di joxe liibar bi. Man na itam bàyyi ba jant ba soo mu door a joxe liibar ba. Mën naa bàyyi itam ba matale fan ya nga xam ne ñoom la war a fay, daal di seet nag na liibar ya toll mu joxe ko. Ndax nag sañ na laata muy tàmbalee fay bor ba mu daal di seet na fan ya toll, daal di génne bis bu ne ab liibar door a tàmbalee fay nag. Nee nañ sañ na ko waaye sib nañu ko. Nga seetlu ne kon ci ni nu waxee, boo amee woon ci weeru koor yi borub 5 fan, boo àggaatoon ca baraxlu wa ñu dem ba mu des 5 fan, nga daal tawat 3 fan yoo xam ne nii mën laa fay. 2 fan yi ci des nag moom mënoon ngaa fay waaye dangaa topp sa bakkan rek. Koy dañuy jàpp ne 3 fan ña nga tawat moom mënoo ko woon a fay, doo ca fay benn alamaan. 2 fan ña nga xam ne tane woon nga ba mënoon ngaa fay te fayoo rek, moom ngay génneel bis bu ne ab liibar. Kon nu jàll teg ci al ihtikaaf, ndax lu ñuy yittewoo la ci fan yi ñu toll ci weeru koor wi.
Al ihtikaaf baat bi day firi ñu wax ak sax wala taqoo, maanaam itam soriwu ko ndax mooy jullit bi taqoo jàkka ja di woor bëccëg bi te taqoo xeeti jaamu Yàlla yi tax xolam set, ki jàngal Quraan ak julleek ñaan ak julli ci yonante bi. Lu mu néew néew nag faaw mat guddeeg bëccëg, ndax guddi ga ci la ñu yéene koor gi, bëccëg ba moom la ñuy woor. Kon li'tikaaf li fekk nga xam ne nisaroo ko, warul ko sa bopp sa digganteeg sa borom rek du la war. Yaay jekki-jekki def ko ngir bëgg am setuk malaaka, sori xeeti bànneex yi te sax ci jaamu Yàlla ba sa xol mel ne seetu set wecc buñ xacc, mën a dékku leer Yàlla. Lu ñu sopp lay doon, lu bari tuyaaba lay doon. Boo ko nisaree warlu ko nag mu daal doon lu war, mel ni xeeti jaamu Yàlla yi ci des. Moom nag duñ ci sartu kooka nekk mukallaf, bu xasee doon jullit rek, doon nga mu doon gone, ndegam xàmmee na rek, boo ko waxee am na xelum jaamu Yàlla rek mën naa li'tikaaf. Waaye su boobaa itam nag day woor. Dañu waxoon ne gone soppuñ ci moom koor, dañ ko sib sax. Du tee moom bu xasee dugg ci lixtikaaf moom gone gi faaw rek mu woor bëccëg ba, ndax lixtikaaf dafa mënta ñàkk koor. Lixtikaaf nag ci jàkk rek lañ koy defee, mu ne su ko defee ci sa néeg wa nag wala beneen barab bu dogu, jàkk rek. Day doon jàkka joo xam ne waaxu sàkk lay doon, jàkka ju kooko ber rek ca biir këram nga xam ne moom du ko mu neex waaxu jaamu Yàlla, du ca mën a lixtikaaf. Te it day nekk ca biir jàkka ja, waaye néeg yi nga xam ne ñoo taq ca jàkka ja, mel ne ba ñu teg rajo yaag basang yaag xeeti bagaas yi, du sañ a nekk foofa, ci biir jàkka ji lay nekk. Lixtikaaf moom faaw dañuy woor bëccëg ba, mënta ñàkk ànd ak koor. Koor ga nag lu mu doon rek baax na, moo xam day kooruk farata, moo xam day kooruk naafila, moo xam daa toll ci weeru koor, moo xam daa toll ci weneen weer, bu wooree rek dal nay baax. Li'tikaaf nag daa wuuteeg koor ci bu doon kooru kese moom, bu jant bi xasee so la fa dalee ba fajar di fenk, mën naa joteeg ka muy séel, mën naa def ak moom yey jëkk jote ni ki laalante ci yaram. Te bu dee lixtikaaf nag moom dañu yemale guddeeg bëccëg, du sañ a joteeg ka muy séyal, du sañ a laalanteeg moom ci yaram Ci genn wet. Bu jigéen ci amoon ngànt ba tax mu ñëw ca kër ga, daa war a sàmmoonteeg bañ a joteeg jëkkëram ci genn wet, bañ a laalanteeg moom, nga xam ne su ko fàtte woon joteeg moom mbaa mu laalanteeg moom it lam defoon lépp day yàqu, nga xam ne bu delloo ca jàkka ja day tàmbaliwaat defaat fan yam nisaroon. Lixtikaaf moom lu mu néew néew faaw mat genn guddi ak benn bëccëg, mën na ko ëpp nag. Lañ ci gën a taamu mooy lu mu néew néew mat 10 fan, waaye nag bëgguñ ku ko ëppalee weer. Kay lixtikaaf na seet ba xam bu fekkee ne bis ya muy lixtikaaf ajjuma ca la bokk te moom julli jumaa da koo war, day war a dem ba ca jumaa ja mu defe ko fa. Bu loolu nag mën na koo defee ci jàkka ja ca koñ ba mu nekk, waaye su ko jumaa waree ba noppi mu defe ko ci jeneen jàkka ju bokkut ak jumaa, bis bu àjjuma ñëwee faaw mu war a génn dem julli ji jumaa, ndax julli ga jumaa farata la te lixtikaaf bi mu doon def moom lu ñu sopp la, ngëneel dong la. Kon du mën a nekk ci ngëneel bay bàyyi farata. Kon faaw te war a génn julli ji jumaa, te buy génn maanaam bu ñaar tànkam génnee jàkka jam nekkoon rek lixtikaafam yàqu na, nga xam ne faaw da koy tàmbaliwaat, mooy fan yam defoon day mel ne ku tàmbalee gutoon, bu delsee tàmbaliwaat ba matal fan ya nga xam ne moom la yéene woon mbaa moom la warlu woon digganteem ak boroomam. Bu doon lixtikaaf yëg ne ndeyam mbaa baayam am na ci ku tawat, faaw mu war a génn seeti ko, ndax seeti waajuram wu tawat farata la, mënta ñàkk. Te nag suy génn rek lam defoon yàqu, bi ne lam defoon yàqu nag xëy na du ñàkk jëmmi tuyaaba ja, waaye fan ya moom day fay yépp mel ne defutoon dara ca lixtikaaf ba. Su fekkoon na it kenn ci yaari waajuram daa faatu te kenn ka des di dund, faaw mu war a bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si kay dund. Ndegam kenn kaa ngay dund moom, kookee dund war naa tax mu bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si ko. Su fekkee ñaar ñëpp a faatoondoo te bu génnu it dana am ñu ko mën a taxawul yaari waajuram toppatoo leen ba ñu jébbal leen seen boroom, kon du sañ a génn. Ba tey bu fekkoon ne kenn ka faatu woon na moom laata muy lixtikaaf, ki ci des nag moo faatu ci ba mu tolloo ci lixtikaaf, moom it su fekkee am na kooku mën a taxawul du sañ a génn. Su fekkee nag amul kooko mën a taxawul moom faaw mu war a génn ñëw toppatoo ko. Buy génn itam nag lixtikaafam yàqu, mooy bu ñàkkul tuyaaba ji fañam noonu def moom da koy tàmbaliwaat. Bu dee lixtikaaf génne ca jàkka ja ci loo xam ne mënoon naa ñàkk, du ngantal doomi aadama, lam defoon daldi yàqu, mel ni mu génn ne day fay bor, wala mu génn ne day jaaye ka jëndi, mbaa mu génn ne day jaale ji. Moom daal lépp lu ko tax a génn loo xam ne mënoon naa ñàkk rek daldi yàq lixtikaaf ja. Bu dee nag lor ju mënta ñàkk niki génn rek daal jëndi lum lekk ñëw toogaat, wala wuti ndox ñëw toogaat, wala mu soxla woo génn ndax sangu ji cangaayul farata mbaa dem ca wana wa, yooyu mënta ñàkk, yooyu sañ na ko bu baax. Saa yu ko tayee dog koor ga lixtikaaf ba yàqu. Su fekkoon ne nag dafa juum rek, li ñuy wax juubu tax mu dog koor ga, wala ñu forcé ko ba mu dog koor ga, Kon la mu def baax na, day wéy rek te fay bis boobee. Bu jëfandikoo luy màndal nag, bi ne luy màndal lépp lu koy tàggaleeg sagoom ci la bokk. Moo xam ay doom la yoo xam ne ku ko naan tàggoog sago, mook sàngara ñoo yemoo. Guddi gi sax bu ca màndee